Lu waay def boppam, boppam àdduna bi. Yaay amul solo. Lu waay def boppam, àdduna bi amul solo. Tooñaalo bu ngi doon sori sagar. Kenn déggu nga ko waay, ku dul war a woon jullitam.
Toñaal, est-ce que xam nga ne am na loo àndal?
Li ma àndal kat mënoo koo xam, ndax li ma àndal su ma la ko waxee en tant que un acteur comédien, l'artiste, di nga ko nëbbu.
Toñaal, doo ma wax dara ma koy wax.
Gëwuma ko, ndax yéen ñii ni mbubboo artiste comédien kat, su ngeen demee ba àndatoo leen nit rek yàq doomi aadama ba, wala sax ngeen di wax lu ñaaw ci moom te naan artiste comédien ngeen, waaye xëy na bokkoo si ñooñu. Yaa may dégg, dinaa la wax benn wax boo xam ne nii dina dugg si say nopp, ndax colin bii ma sol nii su ma waxee askan bi yëpp mën nañ maa déglu.
Toñaal.
Waaye du ma la wax sax yow, yow daal ba du ma la wax yow daal. Toogal rek yow jàpp ñàmbur, ay jamono ngi ñëw si jamono yi dinaa la wax lépp lu ma làmboo incha Allah.
Waaye Toñaal, gis nga li nga làmboo, dama bëgg nga ñamal ma si tuuti, parce que xam naa lu tax Yàlla boole ñu.
Dama bëgg nga taaxirlu, ndax ndaw kat soo nekkee si àdduna waroo yàkkamti dara, borom karaw lu ñuul nga, waaye li ma la wax bàyyi ko xel.
Asmaan TV laare, ey ndiyam fini jam jam, mboy laandam fota yaami.
Entre parenthèses sax, yow Sow, gis nga ne démb élèves yow rek lañu nekk woon classe bi.
Lan laa def?
Dégg naa démb dangaa ànd ak police yi dem kër Fatou jëli Fatou.
Waaw, pourquoi duma def lool?
Mais loolu rafetul, yow xam nga ne ñun ak Fatou ñoo bokk classe bi.
Waaw.
Mënoon naa demee neneen.
Waaw, mais di xam nga ne yow man maay président. Te man du sama autorisation, parce que professeur moo ma autorisé pour ma dem jëli ko. Nekkul lu sama bëgg-bëgg. Professeur moo ma autorisé ma dem jëli ko, te bul fàtte ne man maay président bi. Fatou moo yenu àdduna. Fatou moo yenu àdduna. Moo yenu àdduna.
Waaw, lépp si moom la, ndax waxoon naa ko.
Man waxuma waxi Fatou sax.
Allo, maa ngi nii di ñëw, maa ngi nii génn si kaw tali bi nii di ñëw. Waaw.
Eh, taxaw leen. Indi li nga yor.
Lan laa sekk ak yow?
Eh, indi li nga yor.
Lan laa sekk ak yow bu nga naan mi indi li ma yor?
Wala dof yow, wala xam nga ku ngay waxal.
Waaw, defal ndànk. Ana yow, ana man nga naan mi indi li ma yor. Waaw.
Le Sénégal, pays de la teranga, ah, wuuf sàcceey. Waaye ñoom de seeni jikko lañ, waaye man duma ci dem de moom, ndax ñoom dañuy rayante te wóoru ñu rey ma, te man amaguma soxna, ah.
Man affaire yi grève yi lay wax quoi, grève professeur yi.
Ban grève noonu?
Waaw, gisoo grève professeur yi nii, élèves di jàng 8 heures wàcc 8 heures et demi.
Man suñu jàngul, maa ngi suñu kër tëdd di nelaw.
Yaa ngi nax sa bopp parce que sa avenir la ñuy yàq, parce que professeurs yi nii di grève nii, ñi ñuy grèveal état bi, seen doom yi ñëpp ñu ngi ci kaw di jàng. Te en plus état bi war na régler kaw professeur yi pour ñoom ñu jàngal ñu, ñu ngir suñu avenir jëm kanam.
Parfaitement, tu as raison. Yow moom xam naa su ma doonee président moom dinañ am président bu compliqué.
Non, yow Da ngaa baax rek da ngaa baax rek.
da ngaa gëm jàng nag. loolu ma neex
Yow kii dina ko rey de. Waaye agresseur.
Seeni jikko lañ, waaye man duma ci dem de moom, ndax ñoom dañuy rayante te wóoru ñu rey ma, te man amaguma soxna, ah. Te bëgg naa am 11 doom daal koy def équipe nationale Sénégal, ah. Bu ko defee ma dem jëli ji coupe yëpp daal koy indi. Xam ne maag sama famille kese ñoo koy bokk moom. Yow demal na nga dàkke sàcc boobu, ah, dégg ko.
Am la wax yow. Wàññeeku. Eh. Sàcceey, sàcceey.
Rey yow mii. Waay, bàyyi, bàyyi, bàyyi ma wala. Say, bàyyi yow, bàyyi ma, yaa may rey yow, yaa may rey. Bàyyi, sàcceey.
Papa, jaasi la yor, jaasi.
Sàcceey. Kii am na chance. Kii am na chance. Yow damaa xamul nag yow lan ngay ci ruq yi.
Oui, bu ko tere.
Lay def ci ruq yi.
Bu ko tere Oui, comme que sant naa Yàlla, rey di yóbbu sama bakkan, sant Yàlla.
yow kii rey na la di. Ma ne xam nga nu ñu def. Réew mi nag jot na nag ñu xoolaat suñu bopp nag.
Oui.
Ndax nag wax dëgg fa Yàlla, liggéey sa alal ba pare nit ñëw bëgg ne da ko yóbbu force, lii war nañ koo xoolaat.
Yow tamit tapet du ma nga yow, mënoon ngaa jàpp ki sa waay jàppoo ko yow. Yow yambar nga rek ah.
Borom Jakarta bi de yërëm naa ko. Yi buñ ko fi fekkee yóbbu ko.
Waaye yow tapet nga.
Mballe min duwanaɓe jambareɓe, jambareɓe koye keddi Arabie Saoudia. Na ni jam koye.
Waaye nag yi nga mbërum diine ma ca penku ak mbërum diine ma sa soowu de, ñoom benn baat ba, ah, ñoom benn baat lañ yor, ndax ñoom seen benn baat boobu noonu, ah, ñu ngi ko toppee si Rasulillahi muy ngën ji mbindéef. Waaye léegi Sénégal léegi, ah, da nga jël sa sëriñ te sama sëriñ moo mën sa sëriñ. Yow kon soo demee kat ba nga xam ne sa sëriñ moo mën sëriñu diw, yow bu boobaa yow xaw yow la ngay jébbaloo si sa sëriñ ko ñoom yaa leen ëpp xam-xam. Ginnaaw ba dem nga ba xam seeni màkkaama, yaa leen ëpp xam-xam. Bàyyi leen waxi tarixa yi ngeen di dox di jaxase saay su nekk, ndax ñoom seen kàddu benn la, te seen kàddu googu noonu si benn kàddu la tënku, muy kàddu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ndaw ñi ñoom dañ leen a war a xamal, ndax ana yooyu noonu ñoom fekku leen fi. Ñooñu mag ñooñu nag, ah, ñoo tax tey Sénégal am toll fii mu toll. Ak ñoom loolu la ñu di. Et mon fils, eh, mon fils.
Waaw.
Mais man 5 dërëm rek laa soxla.
Xoolal, noonu laa koy yërëmee gaan bi moom. Yoroo foofu juróom?
Non, non, yoruma juróom.
Waaw, xaaral ma xool sama kalpe.
Yéen moom, ah.
Ah, 10 dërëm de laa yor, xam naa mooy sansam quoi, xam nga Fukki.
Jox ko ko.
Eh, loo yor? Déedéet, man soxlawu ma 10 dërëm, 5 dërëm laa la demandé. Ndax nit su la waxee wax ba pare, war ngaa mën a gëstu lam la wax lan la. Ndax juróom yooyu noonu tey su lislaam demee ba taxaw tey fii nii tey, juróom yooyu ñoo ko waral bankal say baaraam. Ah, Ababacar, ah, Omar, Ousmane, Alioune, Seydina Muhammad. Ñooñu juróom la ñu woon. Mais vous êtes bien? Ah, alhamdulilah. Mais mon fils, yéen, ah, Sénégal daal, yéen fu ngeen jógee sax? Ah.
École.
École.
Bur Yàlla ba mu nekkul, Yàlla xam na ni ca la maandoo.